Mbokk internetu Sénégal TV, amati nañu mbette ak kontante dajewaat ak yéen seen émission Taxaw Seetlu. Tey nag ñu ngi fii nii Nord Foire, cité Apexi, Kër Jeeg Ji. Kër Jeeg Ji nag, ñëpp bu ñu ko déggee rek, suñu xel dem si suñu partenaire bu yànj boobu noonu, muy madame Thioye. Madame Thioye nag, ñëpp nag xam nañ ko aussi si astuces yi nga xamante ne que da ko réserver les femmes mariées et surtout surtout aussi les femmes qui veulent faire plaisir à leur mari. Donc du coup, tey jii nag mu ngi am benn affaire bu muy waajal, maanaam avant première goût de la présentation de la boutique bi nga xamante ne moo tudd Kër Jeeg Ji. Laata ñu dugg nag ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi moom ci boppam, madame Thioye, mu ñëw présenté ñu li nga xamante ne que moom la réserver askan bi.
Asalaamaaleykum sama mbokk jeeg ji ak sama mbokk internet yeeg ñëpp. Tidiane, fi nga daanelee foofu laa yëkkatee. Dégg naa la porte bonheur, macha Allah. Voilà, maa ngi leen di remercier ci visite bi ngeen ma rendre tey, macha Allah. Defal ma surprise parce que xam ngeen ci li may dox te yéen a ma gën a xam. Mboolu ngeen ma, bàyyi naa leen ak sama bopp, mu ngi noonu. Voilà, di leen xamal ne rek man fii laa tollagu Moussa, macha Allah, parce que vraiment gis nga ne bagage yu bari na te kat pareeguñu, pareeguñu, ndax danga maa xaw a bett, ndax ñu ngi ci rangement bi ak aménagement bi. Xam nga ne yomb pratiquement. Voilà, y a plein de choses, macha Allah. Gis nga saag yi. Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon rek, bari na trop, mais xam nga lii duuf ci nag bi yëpp xejul ci cin bi. Carton yaa ngi ci biir magasin bi. Voilà, lii ay étoile lumineuse la, macha Allah. Gars yi bëgg nañ ko pour décoration murale yi. Boo xoolee, am na yu ñu def fii ci côté bi. Voilà, mi ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu daal Moussa. Pratiquement du ma bëgg sax développer bu baax parce que damay bëgg a bàyyi suspense bi ci biir. Voilà, yii yëpp ay déodorant la, ay cocktail. Waaw, parfum. Ku ne xam na ne Kër Jeeg gi moom dafa spécialisé wu ci ay cocktail de parfum. Gars yi wóolu nañ ma ci, maa leen ciy jox résultat yu baax, ndax yii yëpp suñu ay marque la en quelque sorte. Voilà, yii yëpp ñun ñoo ko doon produire te xam naa ne gars yi bu ñu ko mosee, ñu ngi ko commencé di ñëw di xool, macha Allah. Ragal naa ne du taxaw daal Moussa. Voilà, gis nga bagage yaa ngi noonu, bari na. Am na cuuraay yi, waxoon naa la ko, parce que maa ngi ci 50 variétés cuuraay, macha Allah. Di xaar jeeg ji rek nay metti parce que xam nga après Korité dañ ko war a pare. Après Korité dañ koy pare ba mu baax, macha Allah. Après Korité dañ ko war a pare. Waaw, gis nga bagage yi, gis nga bagage yi Moussa. Waaw, mu nekk loo xam ne pratiquement rek mooy loolu, parce que drap yaa ngi nii, pot cuuraay yi, les chili de l'autre côté. Voilà, gis nga cuuraay yi, and yi. Voilà, bagage yi daal a ngi noonu. Aquarium yi, encensoir, diffuseur yi, mooy yii di tàkk nii ci kaw. Pratiquement gis ngeen xeeti cuuraay yi li ma leen ci doon wax te pareeguñu. Gis ngeen boolu dox daje yi, macha Allah. Jeeg ji xam nañ ko, bëgg nañ ko bu baax. Waaw, di leen présenter aussi sama vitrine bi nga xam ne pratiquement y a plein de choses. Ñu ngi passé foofu drap yi, am na ay pot bocal yu nice pour seen cuuraay yi ak yooyu. And yi Moussa, gis nga, jëlal. Mu ngi noonu daal, di préparer suñu Korité rek, ndax dama leen ne woon koor gi dañ koy waaj, mais Korité gi aussi dañ koy waaj, macha Allah. Te ku ne après koor rek xam ne Korité moo ci war a tegu. Te comme dafa war a am nuñ ko war a waajee, daal di delluwaat nag ci suñuy activité, ndax weeru koor bi dañ doon sellal et tout, franchement. Mais bu jeexee dañuy dellu ca lañ ne woon wala lu ci gën a métti, parce que moment bi ngeen toog yëpp ñu defi affaire, ñu ngi gëstu ci yeneen, ñu ngi xool nu mu war a gën a neexee, nu mu gën a war a yaatoo affaire yëpp. Kon suñu boolee loolu yëpp ak période bi ñu toogoon, ku ne xam na ne du yomb. Waaw, man maa leen wax loolu, ku ne xam na ne du yomb. Gis nga vaisselle personnalisée yi, gis nga aquarium diffuseur yi. Voilà, yi sër yi la, les vaisselles personnalisées yi, drap yi, y a plein de choses daal. Voilà, gis nga oreiller I love you boobu nga xam ne dafay tàkk noonu, macha Allah. Def sa drap blanc rek, sànni ko ci sa kaw lal, am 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 jàmm, dégg lu bari comme on dit. Mu ngi nii daal Moussa, li ci nekk moom xam na comme dañ ne avant premier, pratiquement du ñu mun lu dul yemagum foofu, tegagum suñu baaraam foofu, à part exclusivité drap yi ñu leen bëggoon présenter pour wàccaay Korité gi, parce que ku ne xam na ne Korité ni nit ñi di sañsee la lal yi di sañsee. Jeeg ji bëgg nañ changer rideau yi, changer drap yi. Ma xam loolu nag ñëw ci. Voilà, ak gamme bu large boobu, macha Allah, réserve yaa ngi ci biir. Di leen xaar ci commande yi ak livraison yi, ñu gaaw def lu baax, def ci buzz ci Korité bi, yéen a ma gën a xam, ak décoration murale yeeg yeneen yu baax yeeg astuces yeeg clé yi ak waajal Korité yi, ndax Korité dañ koy waajal ci suba ba ci guddi. Kon nag du yomb, comme du yomb ni ma leen ko doon waxee rek. Voilà, maa ngi leen di remercier ci ni ngeen ma seet si.
Voilà, donc mbokku internetu Sénégal TV, ñoo ko gisee ndoor. Madame Thioye, li mu présenté moom amul fenn. On se donne rendez-vous juste après la Korité pour un nouveau départ, ñu wàcce coono koor gi, dellu si suñuy activités yi comme d'habitude rek la woon fa woon. Donc on se donne rendez-vous à très bientôt avec madame Thioye pour l'inauguration, le grand jour, incha Allahu rabbi.